Maaleykum salaam Babacar, di la nuyu, di nuyu ñëpp ñuy déglu RFM. Bokk na ci xibaar yi li ci gën a fës, li ñu bàyyi Khalifa Ababacar Sall, moom mi nekkoon maire bu Ndakaaru, njiitu réew mi moo ko jéggal. Amagul ay kàddu yu mu yëkkati nag, waaye dem mbooloo mu takk moom moo ko gunge ba kër yaayam ca Grand Yoff, mu jaajëfal ay mbokkam ak ay jegeñaaleem ak ñëpp ñoo xam ne ñoo ko jàppale. Ginnaaw bañ ko bàyyee moom Khalifa Sall, aw laaj sampu ci jéggal boobule. Kenn ci ay awakaawam ne moom moo ko sàkku ci njiitu réew mi. Babacar Thioye Ba jege ko loolu nag ne Khalifa Ababacar Sall musuta laaj Macky Sall mu daal di koy jéggal. Leneen ci xibaar yi, jàng mi ak njàngale mi, li ñuy duppee ubbi tey jàng tey, boo moyul ren jile it du mën a ne. Saourou Sène moo ko wax, moom mi ñu tabaat ci boppu SAEMS. Syndicaliste bi di ci dolli ni condition yëpp dajaloo wuñu, lu ci mel ni ay abri provisoire, école yu fees dell ak ndox ak ab retard bu ñu nemmeeku affectation yenn ci ay jàngalekat. Lii di rambu bi dal ay nag ak ay xar mu nga feeñ fële ca Kaffrine, ñaari nag faatu nañ ca, ba tax na ki jiite Ordre des vétérinaires bu Sénégal di ñaan ndimbal ngir ñu sëgg ci. Ñaareelu pàccu xibaar yi dina ànd ak Malal Junior Diagne ci tàggat yaram, xibaaru cosaan ak aada, Anna Rocha, li ci yéene kaay El Hadj Assane Gueye, Abdoulaye Diop moo fari ci technique bi.
Soxna Naata Mbaye.
Asalaamaaleykum. Démb la njiitu réew mi président Macky Sall jéggal Khalifa Ababacar Sall, moom ak ñeneen ñiñ ko jàppandooloon ba tëj leen ci kaso ba. Mbaye Touré ak Yaya Bodian ñoom it am nañu lu ni mel. Ca boori 8 waxtu ca guddi la maire bu Ndakaaru bi woon génn ci kaso bu Rëbës. Foofee nga xam ne nag yàgg na fa lool, def na fa lu ëpp 2 at. Nit ñu takkoo takku, mbooloo mu takku moom moo fa nekkoon, kon daal di koy gunge ci biir dëkk bi, moom Khalifa Ababacar Sall, ba ca kër yaayam ba ca Grand Yoff. Fama Jonn mi ngi woon ca cortège bi.
Khalifa Sall egsi ci kër waajuram wu jigéen nekk fii ci Parcelles Assainies 23 heures tegale ay simili. Moom nag amoon jafe-jafe pour dugg ci biir kër gi ndax mbooloo mi takku biñ ko doon xaar ginnaaw bu ñu jigéen ñi dañu ko bàyyi. Khalifa Sall nag àndoon ak ki nekk jamono ji maire bu Dakar di Soham Wardini, maire bu Dieuppeul Derklé di Cheikh Gueye ak maire bu Médina di Bamba Fall. Bi mu egsee ci kër gi nag, Khalifa saafonte nag waajuram bu jigéen, waaye nag kenn xamul la ñu waxtaanee ndax taskatu xibaar dugg fa. Waaye nag 20 simili ginnaaw bi ci la génn, saafonte ki ñu ñoom, jox leen accolade ku ci nekk. Mu génn nag taxaw ci kaw woto bi, sànni ñaari baat ñi nga xamante ni ñoo di ay farandoom ak taskatu xibaar yi ko doon xaar ngir mu amal ab déclaration. Khalifa daal di ne: "Maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi gërëm ñëpp."
Fama John, bokk na ci li tax Khalifa Ababacar Sall génn, mu di ab njëggal boo xam ne kenn ci avocat am yi moo ko sàkku ci président Macky Sall. Maître Khassimou Touré lay wuyoo, moom moo dénk kàddu yooyee suñuy naataango yu Télévision Futurs Médias. Ñu déglu ko.
Par la grâce de Dieu, j'ai été l'acteur principal de et j'assume mes positions avec fierté. Li ma war a naa ko, li ma doon waxal muy président de la République ak garde des Sceaux, li ñu ma waxoon yëpp ak li ma waxoon ak ñun ma ñoom maag ñoom yëpp, dañu wax yëpp nañ ko. J'assume mes positions toute responsabilité. Je suis derrière cette grâce. J'assume te au moment opportun, lorsque l'occasion se présentera, dana leer ci boppu bëtu Sénégalais yëpp lu tax ma doxalee nii ma doxalee. Mais encore une fois, vous me permettez de remercier et de féliciter tous les Sénégalais. Me féliciter le président de la République au premier chef, parce que la mu waxoon ak man yëpp def na ko. Garde des Sceaux aussi, il a diligent, vigilant. Il a respecté sa parole, il a dossier en de famille. Man li ma waroon a def, def naa ko. Tey depuis 4 heures ba léegi dossier bi géré naa li ma waroon a géré. Fa Sall dund na Yaay Bodian, maag moom ak Mbaye Touré ñu ngi nii suma oto. Ñoom ñëpp sant, ñu ngi sant Yàlla. Léegi nag li ñu war a wax nag léegi après ëllëg danañ ko wax, et moi je suis prêt à affronter qui que soit pour dire pourquoi j'ai posé un tel acte, lu tax ma posé un tel acte, lu tax ma def ma doxalee nii ma doxalee. Si man li may sant Yàlla, war ma ko woon wax parce que président moo ne lépp na jaar ci loxo maître Khassimou Touré, te loolu la ko doxalee.
Voilà, maître, yow nga ne yow yaa nekk ci ginnaaw grâce bi. Khalifa moom yégoon na sa démarche, waxtaan ngeen ci wala?
Au moment opportun, on en reparlera, parce que man bi ma defee li ma war a def ba pare, dem naa seeti Khalifa Sall, dem naa seeti Mbaye Touré, seeti naa Yaye Bodian, waxtaan naa ak ñoom, ne naa leen j'ai pris toutes mes responsabilités, parce que man bëgguma gis nit man fitna. Léegi lu lépp loo xam ne dañ ko war a wax nag, après dañ ko wax. Jël naa suma responsabilité, wax ci ak président de la République du Sénégal. Mu ne ma: "Xaatim, loo bëgg danaa la ko defal." Ma jël suma responsabilité.
Loolu leer na.
Xanaa loolu leer na.
Babacar Thioye Ba moom nag dafa bëgg muy leer, moom mi jege ñaale Khalifa Ababacar Sall, nee na maire bu Ndakaaru bi woon musuta ñaan njéggal, musuta taxaw ne nañ ko jéggal mu génn ci kaso bi. Babacar Thioye Ba ci jokkoo beeg Seydou Nourou Ba.
Maître Khassim Touré avocat wu ville de Dakar la, mais ci dossier bi nga xam ne mooy dossier wu caisse d'avance, moom dafa doonoon avocat wu magam, xaw ma rakkam, Mbaye Touré.
Magam la, Mbaye Touré.
Waaw, waaye du woon avocat wu Khalifa Ababacar Sall. Loolu jar naa leeral. Ci yeneen procédure nag yu bokkul ak caisse d'avance bi, bokk na ci ñi nga xam ne ñooy xelal ak taxawal ville de Dakar ci yeneen i procédure.
Kon yow, ndax li mu wax li aussi ne moom moo nekk ginnaaw li am yëpp, maanaam procédure bi ba ne muy sottee, ndax tamit loolu ànd nga ci?
Xam nga, bu dee moo dafa ne moo nekk ci ginnaaw grâce bi nga xam ne moo concerné Mbaye Touré ak Yaya Bodian, loolu moom awma lu ma ci leer. Te damay jàpp ne kàddoom yooyu kàddu yu wér la. Waaye li jëm ci mbirum Khalifa Ababacar Sall, dama bëgg ñu jàpp ne Khalifa Ababacar Sall moom ci boppam wax na, yónnee na, waxati na ne ñaanul ndimbal, ñaanul njëkk, te santul kenn, rawatina ay avocat am, ñu koy demandel grâce. Donc may laaj koo xam ne nekkul avocat Khalifa Ababacar Sall, kooku mënul am sañ-sañ di demander grâce, ndax ñan la doon avocat am sax, te mun ngeen leen laaj, kenn ci ñoom Khalifa demandé wu la nga def demande de grâce. Donc man li nga xam ne laa bëgg leeral ci mbir yi, xam nga wax moom day leer, te li ñu war a leeral te maître Khassim war koo leeral mooy lépp lu mu ci dox, nee na kilifa réew yi ngànk réew mi ñoo ko sant, ñoo ko doxloo. Waaye li leer te leer mooy Khalifa Ababacar Sall santu ko, yónniwu ko dara lu ci jëm ci mbirum grâce.
Ñu desandi ci mbir moomu ba léegi, moom Khalifa Ababacar Sall ak ñeneen ñu ñu ko jàppandool ba noppi àtte leen, dañ leen a tegoon daan 5 atu kaso ci mars 2017 ba léegi nag ñu nga woon ca kaso ba. Ci mbirum caisse d'avance ville de Dakar bi la mbir yooyu yëpp, fàttali gi dañ ci ànd ak Oumar Mbow.
Khalifa Sall mi ñu jàppoon tëj ci 5 at ak 5 million yuñ ko toppee ci 30 fan weeru août atum 2018 ngir faux ak usage de faux ak ger ci xaalisu réew mi. Moom Khalifa Sall ñu tëjoon ko mars 2017, peine bi ñu dëggal ci 30 fan weeru août ci atum 2017 ba léegi. Maire Ndakaaru ba woon te ñu dakkal mandaam 31 weeru août 2018 ndax mbirum caisse d'avance mairie bu Ndakaaru. Décret bi nga xam ne nag dakkal na bile peine dibeer bi ci weeru septembre bi ñu ne yóbbaale na Mbaye Touré, directeur administratif ak financier ville bu Ndakaaru, mi nga xam ne dañ ko accusé woon ak Khalifa Sall ci dossier bi ak kii di Yaya Bodian te ñu tëjoon leen ci 5 at ak 5 million ci suñu xaalis amende.
Omar Mbow mu doon la lépp lu ñu jagle woon tey jële ci suba mbirum Khalifa Ababacar Sall ak jéggal gi ñu ko jéggal mu ñibbi ci ay mbokkam démb ci guddi ba léegi. Ci wàllum politique, Moustapha Cissé Lo moom di rafetlu bu baax a baax jubo bi mu jàpp ni moo am diggante maître Abdoulaye Wade ak président Macky Sall. Waaye nag mu jàpp ni jubo boobule lañ ca wax yëpp dañ ko war a jëmmal, te ñaari ñi mu ñu ko seq képp ñoom ñoo ko war a waxtaanee, ndax réew mi fi mu toll dafa war a dépasser ay jafe-jafe, xuloo, xiiro ak ŋaayoo. Moustapha Cissé Lo, ñu déglu ko ci micro Makumba Bey.
Di ci sant Yàlla bu baax, di sant ak di ñaanal sunu kilifa sëñ Muntaxa Bachir Mbàkke mi nga xam ne mii ci jàmm lay dox naka jekk, ci lu yokk askan wi ci lay dox, ndax diggante président de la République Macky Sall ak diggante président Abdoulaye Wade, muy ancien président de la République, xam ne tey lu Macky Sall am, Yàlla ci loxoom la ko jaarale, aw dig waru cee am. Kon lii ñu def daal, man ak ñu mel ne man, xam ne dañ ci doon dox dem, rafetlu nañ ko, te dañuy ñaan Yàlla mu bañ a nekk loo xam ne dañ koo def rek mu nekk pënd boo xam ne day def. Li ma ciy wax nag loolu, te man maa koy wax, muy appel bu may lancé politiciens yiy dund ci politique ñëpp ci boor yëpp, ñu ànd ak Macky Sall wala ñu ànd ak Abdoulaye Wade, ñoom mooyu seen bopp ci mbir mii. Nañu bàyyi Abdoulaye Wade ak Macky Sall, bunt bi sëriñ bi ubbi na ko pour ñoom ñaar ñu dugg ci biir néeg bi waxtaane ni ñuy ànde, te népp lu ñu wax ba ni noona lañ bëgg a ànde.
Na ci ñëpp ànd.
Yéen ci APR da ngeen daan wax bis bu tegee tànkam Sénégal dina fay xaalis buñ koy doon toppee milliards yu bëri yi. Léegi ñi ngi wax ni dafa war a ñibbisi, ñu delloo ko alalam, tey amnistie ko. D'accord nga ci loolu?
Man duma dugg ci waxtaanu nan la ñuy def ba mën a ànd. Doom ak baay dañuy réeroo, ndey ak doom dañuy réeroo, ay bokk dañuy réeroo.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
8 heures jot na ba teg 10 simili. Ci jàng bi la ñuy wax. Saourou Sène moom tabaat nañ ko ci boppu SAEMS, di syndicat autonome des enseignants du moyen secondaire, ginnaaw assemblée générale bu ñu doon amal week-end bile. Ci waxtaan wi nag bokk na ci rentrée scolaire bi nga xam ne suba la jàngalekat yi di dem, ndongo yi alxames incha Allah. Waaye lii di ubbi tey jàng tey moom ren jile it du mën a ne. Saourou Sène moom moo ko wax, ndax lépp luñ ca war a def jamono ji eggee wuñu ko, lu ci mel ni abri provisoire, muy école yi nga xam ne ay sàkket lak ak zinc lu ni mel, yenn école fees dell ak ndox, ak yenn enseignants yi génn ci Fastef kenn affecté gu leen. Saourou Sène ñu wala bokk seen ndaje boobule, Kumba Sanjaan Fay moo ca nekkoon. Saourou Sène, ñu déglu ko ci micro Kumba Sanjaan Fay.
Xam nga, ubbi tey jàng tey mébét la rek, mébét boo xam ne au moins dinañu fàttali que l'école bu ubbee rek ñëpp dañu war a jàngi. Waaye nag pour ñëpp jàngi, il faut que conditions yi ñu réunir ko. Te tey gis nañ ni objectivement conditions yi réunirul pour loolu am. Li tax réunirul, am nañ lu toll ci 6000 abri provisoire Sénégal. Te abri provisoire nag, nawet bu jotee rek amatul. Kon xale yooyu di jànge ci abri provisoire yi, kenn mënul fexe ba ñu commencer le 1er octobre. Loolu moom lu ñëpp xam la. Beneen aspect bi mooy, mais même foo xam ne du abri provisoire, mais dafay laaj xale yi balaa ñuy yéeg si ci école, mais ñu setal école yi, raxas ko, désinfecté ko. Te loolu collectivité locale yi nag ñoom ñoo ci amee responsabilité. Mairie bu nekk na fàttaliku ni école yi nekk ci goxam ay école am lañ. Balaa école di ubbi le 1er octobre, war nañ jël matuwaay yëpp pour que école yooyu set pour mën a accueillir xale yi. Loolu nag xam naa am na fu mu sooxee, donte am na fu ñu koy def, mais am na feneen fu mu sooxee. Beneen élément bi ci mujj mooy, mais école buy ubbi, mais dafay am ay sortants, ay jàngalekat yoo xam ne tàggat nañ leen ba ñu pare, ñu war a dem jël service. Mais bu dee nag dañuy xaar ba école dugg ci digg bi ñu door leen di génne, mais à partir de ce moment am na école yoo xam ne dañuy xaar ñooñu pour ñu jël leen, mais ñooñu duñ leen mën a gis. Donc c'est tout le problème que nous avons pour que ubbi tey jàng tey mun a nekk une réalité.
Taïba Ndiaye ba ca département bu Tivaouane, ña fa dëkk dañoo mer bay futu. Ñoom li ñu bëgg mooy ñu fay leen seeni ndàmpaay, rawatina ñii di béykat yi nga xam ne seeni tool dañ koo jëloon ngir tabax fa parc éolien, muy foofee nga xam ne énergie bi tukkee ci ngelaw li fa lañ ko samp. Teg ci dañoo bëgg ñoom waa Taïba Ndiaye seeni ndaw ñu jël leen ci centrale bi foofule. Ñi dëkk ci 38 village yu commune bi yëpp dañ doon dox doxum ñaxtu démb. Cheikh Anta Diop.
Xàll wi lëkkale Ndàngal Mandondol Fissel Mbadane, kenn taliwu ko ni mu mel fi mu nekk nii. Doy na.
Di jéggalu, kooku Babacar Diouf la. Cheikh Anta Diop du ñàkk ci kanam dinañ ànd ak moom ci xibaar yooyu. Le ñu dem ci diwaanu Kaffrine, foofee ab ràmm buy dal ay nag ak i xar moom moo fa feeñ. Am na ñaari nag yu fa faatu sax, ba tax na ki jiite Ordre national des docteurs vétérinaires bu Sénégal am ci njàqare, di wax ñu gestu leen. Moom docteur Imam Thiam nag ne yëf yi dafa jot ca Kaffrine, dañuy dem fekk ji fa Oumar Ndiaye.
Jot nañu fee nemmeeku ay jur yoo xam ne dañoo am feebaru say. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Imam Thiam, nekk président de l'Ordre national des docteurs vétérinaires.
Fii ci Kaffrine, mënees nañu ne am na ay événements yu fi am par rapport à la rage ci fan yu weesu yu gàtt. Donc am nañ fi ay nag, muy ñaari cas yoo xam ni c'est des cas de rage. Et le
Cas bu njëkk bi sax firndeel nañu ko ne feebar bu ni mel la.
Confirmé.
Ñaareelu cas bi sax dañu mujj jël takk der yi, ñu mujj faat mala boobu.
Pour qu'on puisse abattre l'animal.
Feebar bu ni mel jamono ji ci diwaanu Kaffrine am na ay nag yu mu jot a sangu ba jot leen a faat. Docteur Imam Thiam di soñu kilifa yi ñu jël seen matukaay ngir teel a kar jàngoro bu ni mel mën na jóge ci mala dem ci nit ba mën koo faat.
Ci tànk bi mooy li may wax rek. Rage dañu ko doon séntu ci xaj yi rek. Naam, day dal nit, day dal xar, day dal lépp li nga xam ne mammifère la, mais daawuñu ko gis ci lu fës ci ay nag. Mais cas yi xaw nañu jaaxal tuuti. Rage moom jàngoro la boo xam ni dafay dem ci nit ñi, donc jóge ci jur gi dem ci nit ñi, zoonose la. Et c'est une zoonose majeure, ndax dafa nekk jàngoro joo xam ni bu xësee ba feeñ ci doomu aadama bi wala ci jur gi.
Mënee suñu ko faj. Mais ñun fii ci Kaffrine, en 2019, on se retrouve avec des cas de rage ci ay nag. Et puis pour cas yu demee nii, demander aux autorités ñu agir promptement.
Docteur Imam Thiam di sàkku ci askan wi ñu fagaru bu ñu gisee leen lu leen jaaxal ci seen jur, ñu gaaw wutali vétérinaire professionnel yi ngir fagandiku ci jàngoro bu ni mel. Kaffrine, Omar Ndiaye, RFM.
Fële ca Paris, mouvement Dandemayo émergent dañ doon manifester ñoom ci week-end bi. Ñu dajaloo ci boori ambassade bu Sénégal. Li ñu bëgg mooy ñu fexe ba Fuuta ni mu ruqee ñu indi leen ci ay saafara. Cheikh Sidou Silla ca diwaanu Paris.
Si wetu ambassade bu Sénégal la mouvement Dandemayo émergent organisé manifestation. Manifestant yi nag mot nañu 100. Critiqué nañu bu baax Macky Sall ndax nee nañu dafa fàtte waa Fuuta. Nee nañu nag jot na nag mu defar leen ay yoon. Boulaye Ndiaye mooy porte-parole manifestant yi.
Le désenclavement total.
Dañu bëgg mu defar ñu ay tali si Dandemayo bi lépp, maanaam jógee Nawel ba Dembankaane, toll na si 42 village. Dañu bëgg surtout mu goudronné ñu tali bi, 140 kilomètres la. État bi daf ñuy jox ay ambulance, waaye ñëpp xam nañu ni ambulance yi mënuñu liggéey bu baax fekkee ni tali yi baax.
Bien que malheureusement on peut pas transporter nos malades.
Manifestation bi nag mun nañ yaakaar ni avertissement la, ndax mouvement Dandemayo nee na bu ñu amul lu ñu bëgg, dinañu wote contre pouvoir bi ci élection yi ñëw. Président bu mas a falu, boo xoolee lu bare waa Fuuta ñuy jiitu si ñu koy fal. Macky Sall sax waa Fuuta ak 92% lañ ko falee. Donc bu deful dara dinañ ko sanctionner ci élection yi ñëw, te dinañu organiser ay mouvement manifestation yu bare pour convaincre nit ñu bare ñu jàppale ñu ci xeex bu ñuy mëne. Ku doon jokk ak yéen.
RFM Sport.
Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi la fay, Ajaratu Naata Mbaye.
Tàggat yaram, handball lañ koy doore.
Acca, handball googee la ñu koy door rek, tournoi des qualifications Jeux olympiques yooya Sénégal du ca dem ndax Angola moo leen ca tere dem démb. Angola daf ca dóor Sénégal ca final ba ca Dakar Arena, 22 le Sénégal am, le Sénégal encaissé daal di dugal 14. Angola kon daal di jël raw gàddu gi. Awa Ndiaye di kenn ci joueuse équipe nationale bu Sénégal bi, am na lu mu yëkkati nim kàddu ba jongante ba jeexee ci micro ndawi RFM yi, Bodian ak Soda Thiam. Ñu wax ni kon Awa Ndiaye boobule kon yembul. Ñu daal di déglu léegi nag kenn ci waa Angola yooyu nga xam ne ñoom daanaka nag dañoo mujj rek wut si ba noppi am nañu feneen taxaw na ñëw ci Ndakaaru di Subak Morten, moom itam kenn ci joueuse yooyu la ñu déglu ko.
Extremely happy because it was a very important game for both of us.
Match bu neexoon la diggante ñaari équipe di Sénégal Angola, équipe yoo xamante ni daanaka ñoom ñoo daanoon benn adversaire bu ñu bokkoon di RDC. Match bu amoon solo la ci ñun ndax bëggoon nañ ko gagné ngir mën a qualifié wu ci JO yi. Moo tax kontaan naa sama équipe.
The key of the game today.
Te tey gis naa ne sama équipe def na lépp ngir mën a garder écart bi digganteem ak équipe bu Sénégal. Moo tax it kon ca mujjantal ga ñu mën a gagné. Waaye nag soo leen gisee score bi bëriwul, li ko waral mooy ñaari gardien yi dem nañu match yu mag côté Angola comme côté Sénégal.
And Senegal goalkeeper, they were at a very very high level. So that's why we have few goals today.
Kon kooku moo doon entraîneur u équipe bu Angola. Ñu waxtaanee lu jëm si football bi ak Sénégal. Tey ji entraîneur bi di Aliou Cissé dina daje taskatu xabaar yi ca Thiès lay awee ci bëccëg bi ngir nag wax joueur yi mu convoqué ngir ñu mën a football ji ak waa Brésil ci weer wi di ñëw di octobre. Foofu ca Thiès la ñu des ba léegi ak tournoi UFOA bi. Démb ñu jàpp ni Togo moom moo ca daan Nigéria 2 bal si 1. Sierra Leone ak Libéria yeggut ndax amoon nañu ay gàllankoor ca wàllub lumière ya. Tey ji ñeneen Mali ak Nigéria ñooy football. Bu ñu ca noppee, Côte d'Ivoire dina laale ak waa Cap-Vert. Bitim réew la ñuy jeexalee naata ak wàllu France. Démb Marseille dafa témboo ak waa Rennes, ku ne am nga benn bal sa kangu morom. Bitu waa Rennes ya, Mbaye Niang doomu Sénégal moom moo ko dugal ca boobule stade di bu Vélodrome.
Di ko sant, di ko gërëm, Malal Junior Diagne. Ñu dalal Anna Rocha ci xibaaru cosaan ak aada.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñi yëngu ci wàllu musique ca Fatick kontaan nañ jamono yi tabaxal nañ benn studio enregistrement, daal dinañ ko ubbi ki week-end gi ñu génn ca centre culturel régional ba. Mu nekkoon nag benn jafe-jafe bu mag ci ñoom. Aminata Goudiaby ci ay leeral.
Studio d'enregistrement bi nag, matériel bi ñu ci dugal am na solo, sonorisation bi itam neex na ci.
Dégg-dégg ministère de la culture ak itam coopération allemande bi di GIZ, ab doléance bu yàgg boo xam ni artiste yu Fatick yi soxla woon nañu ko la ñu fàcc. Ngakan Ñing moom mooy directrice centre culturel régional bu Fatick.
Studio amutoon fii ci région bi, wala bu amee tamit ay embryon de studio lay doon. Donc lii bu fi amee, artistes yi dootuñu soxla di déplacer wu di dem ay Dakar le plus souvent wala dem ay Kaolack pour enregistrer, mais dañ koy fekk fii. Dañ ciy remercier bu baax ministère de la culture nga xam ne moom moo jënd li ëpp ci matériel bi. GIZ avec le programme Réussir au Sénégal, ñoom ñu compléter ñu li nga xam ne moom moo manqué woon.
Fatick nag bëri na loolu ay acteurs culturels, waaye ñu ci bëri ci ñoom dañoo amoon problème ngir wane seen talent. Ñu ni nag studio bi ñu leen defaral dana leen jàppale bu baax a baax, buñ sukkandikoo ci Albert Bernard Diouf nga xam ni artiste la te itam professeur musique la ci CEM Thierno Mamadou Sall.
Promotion musique bi dina gën a am doole. Kon désormais Fatick, le talent est là, talent yi nañ gën a wane seen bopp, musiciens yi aussi nañu gën a wane seen bopp.
Lu jëm nag ci ni nga xam ni noonu la ñuy yore studio boobu, formé nañu lu tolloo ko 20 ndaw yoo xam ne ci région bi la ñu nekkee.
Ci 20 jeune ak benn yooyu, dañ ciy jël ñoo xamante ne vraiment pour gestion ingénierie de son bi, ñoom ñoo ñu koy bëgg a gérer. Vraiment ci jeunes yi nga xamante ne ci la ñu formé, ci lañ leen di jël.
Équipement bi nga xam ne nag moom lañ dugal ci studio boobu, ñu ni ci xayma xaalis biñ ci def toll na ci 20 millions. Te itam ñu xam le ne artistes yi daañu fa enregistrer seen ay son te xaalis bi ñuy fay du tax mu bëri loolu.
Jamono yooyu ca Kolda, njiital conseil départemental ba daal dina def pose première pierre ngir ñu tabax musée du Fouladou. Génne nañ benn enveloppe bu toll ci 25 million ci suñu koppar. Liggéey bi nag dina wëy diirug 3 weer. Ñu déglu ci Moussa Baldé, nekk itam ministre de l'agriculture, ci micro Abdoulaye Diallo.
Ci suñu béréb bi war a taxawal fii li ñu tuddee musée Fouladou. Musée boobu, liñ ci bëgg mooy li nga xam ne bokk na ci suñu aada te mu ngi vraiment commencé di néew fii doole, ñu mun ko gis fii ba téeméeri ak téeméeri téeméeri at, parce que ñun dañuy jàll, matériel yi dañuy jàll, mais Fouladou moom day des.
Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneeni xibaar ñeel aada ci RFM.